Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca moo ngi noonu, nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen, jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Ayca mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte, contentement bu baax a baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci seen bi di Lutte Motivation. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, di ñaanal réew mi jàmm, waaye di baalu ñëpp àq, di leen baal ci weeru koor bi, di wax Yàlla nga ko yàgg teewe ay at at ci barke yonent bi. Tey nag ma seet si kenn koo xamante ne phénomène la, muy 5 tonnes, doomu réew mi. Xam naa gars yi moom namoon nañ ko ci Lutte Motivation. Tey moom lañ seet ci, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak lan moo tax bëriwul. Premier jour koor ñu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy 5 tonnes, le phénomène. Maa ngi lay ziar, doomu réew mi.
Waaw, maa lay fay, di wax ginnaaw bi sant Yàlla ci li Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30. Xam nga, di présenté woo loolu, xam nga, di bëggee géej waaye di bëggee àdduna, xam nga, di bëggee tey sama fiyaa bi ñu ma bokkal ndogu yi, ñi nga xam ne chaque jour ñooy defandoo ndogu yi. Xam nga, tey lañ ko commencé, di baalu ñëpp ak di baalu àdduna ak di baalu Sénégal ak di baalu képp koo xamante ni, xam nga, sama xarit nga, sama xarit yi, sama nit yi, xam nga, ñëpp maa leen di jégalu, di leen baalu ak bu baax ci weeru koor gi, di baalu kullu. Waaw, xam nga, di wax ñëpp maa ngi jégalu ñëpp, di baaluwaat ak ñëpp, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Xam nga, élection yi jub tamit, suñu borom def fi jàmm bu baax ci weeru koor bi tamit. Képp koo xamante am nga ci, xam nga, mébét, Yàlla na ko suñu borom jàppandal. Képp ko tëgg ci hôpital, Yàlla na suñu borom fëgg sa bopp. Comprendre nga, képp koo xam ne yaa ngi ci kaso yi, Yàlla na suñu borom dindi kaso yi, ñi nekk ci kaso yëpp, xam nga, yaa ngi ñu delluwaat ci askan bi, xam nga, suñu borom jàppale leen ci loolu bu baax a baax. Di sant àdduna, di sant Géejawaay, di sant tamit sama benn xarit ku ñuy wax guy gi, ndax dafa def sànq loo marqué sama ndog yi la ñoo xam fii dañuy def ay ndog chaque jour.
Ban guy gi la?
Guy gi, waaye mais ñaata guy gi nga xam? Benn guy géey.
Am na ay guy gi junior, benn guy gi.
Non, man ñooñu xaw ma leen. Non, man guy gu mag laa wax, man guy gu mag borom Géejawaay. Ñëw na sànq si ndog yi, xam nga, def sa bu nice, ñëw affaire yooyu noonu, xam nga, yëkkati teraanga ju bari jox ñu ko fii si ndogu yi. Xam nga, fi la fekk ñoom lës gaa yëpp, ndax loolu rek dañoo marqué guy gi vraiment. Li ma la wax chaque jour rek, moom nit ku baax la, moom dañ koy ñaanal jàmm, di ko wax combat mi jub, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Di sant tamit sama benn xarit ku ñuy wax Cheikh Adama Sène, sama sëriñ, sama lépp mooy Cheikh Adama Sène bu Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim wax laa dafa ma war a jox nag sax, xam naa ci semaine bii la ma ko war a jox quoi.
5 gars yi ne da ngay dóor rek.
Waaw, non, du dóor. Cheikh Adama Sène li ma wax dina ko def semaine bi incha allah. Waaw, léegi xam nga Sénégal preuve la bëgg, di nga jekk ci gis ko ci réseaux sociaux yi ma yor nag bi, loolu koy du problème. Xam nga, di sant soxnaam mama, xam nga, mama bu baax, ñaareelam bi nit ku baax. Di sant Cheikh Adama Sène bu baax a baax, di ko ñaanal jàmbaar Cheikh Abdou Karim, ku nekk jàmbaar. Gisoo vidéo ma dugal sama compte TikTok bi sa gars yi di si wax quoi. Mais Cheikh Abdou Karim di ko gërëm, xam nga, di sant ay seexam ku ci mel ni Sëñ Xaadim Sindiidi, Sëñ Xaadim Cuun, xam nga, maa ngi leen bëggee bu baax a baax.
Am na solo. Kurus ci baat, gars yi dañ koy tere, lu waral kurus ci baat?
Loolu kon moo ko tere, xanaa loolu yaa koy tere, mais kenn terewu ko.
Dina baaxul
Waaw, lan lay wàññi?
loolu la gars yi wax.
Waaw, mais danga may wax lii lay wàññi, ma wax lan lay wàññi.
Da ngay laaj mag ñi.
Waaw, yéen mag, man may mag, ma jàngal xuraan te mag moo mën a yilif, man nga ma mën a yilif. Ah man Non, man jàng naa, xam naa loolu.
Amul kenn ku la mën a yilif.
Booy wax da ngay wax lu raisonnable. Kursi baat lu muy wàññi?
Dina baaxul.
Non, dañuy wax rek, dañuy wax rek.
Mais sa premier jour koor tey noo ko dundee?
Waaw, métti trop. Xanaa dem ma xëddee sama ñaari paquet mu xam sa 17 heures laa yeewu, sant Yàlla. Waaw.
17 heures nga yeewu.
Waaw, sama ñaari paquet mu xam sa daal laa xëddee, tëdd naan sama potum ndox, yendoog sama ngor. 17 heures ci ngoon laa yeewu, sant Yàlla wér, te noonu laa ko bëgg jàppa ba koor gi jàll incha allah. Waaw.
Mais tey jii 5 mu xëdd wala mu ñàkk ba xëdd, lan moo ko ci arrangé?
Non, man moom su ma xëddul moom, su ma wax dëgg Yàlla, suñu borom nag bëri na yërmande, xam naa la ci ñàkk woor, xam naa ci nit bu wóorut nanga, waaye loolu moom vraiment Yàlla bu ma dal ci àdduna, mais bu ma xëddul moom du ma woor moom. Waaw, loolu moom suñu borom dama koy teel devant waa pour ñëpp dégg ko moom. Loolu moom sama ngor mayu ma ko sax.
Waaw, ma xëddul moom Yàlla bu dogalee ma kar man Yàlla xam ne du ma woor, loolu koy jër débat.
Gars yi nañ 5 dafa bëgg lekk 5.
Borom dogal na sax jënd naa samay xët fi mu toll li mu war a xëddee chaque jour jënd naa ko ba pare. Loolu moom Yàlla dogal na ko ndax maa jënd sama grosse paquet mu xam say bari. Ndax man koor ba koor laay lekk mu xam sax. Bu Yàlla dogalee xëdduma moom du ma woor moom, loolu moom suñu borom def na ko ci man moom. Waaw.
Weeru koor lu ci borom.
Waaw, mooy sellal ci xam nga nekk si jaamu si Yàlla bu baax a baax xam nga nekk ci li suñ borom ndax weeru koor moom xam nga lu suñ borom digle la te moo koy fayal boppam. Te koor dafa nekk weer boo xamante ni moom weeru promo la, weer bu gën la, weer boo xamante ni xam nga yombul quoi, te mu am bis boo xamante ni moom la ñëpp di wër, bis boo xam ne moo gën junniy at junniy weer mooy Laylatul Xadar. Kon koor tey dañ ko war a fonk xam nga xam ne sellal ci daal. Waaw, xale yu jigéen ñi téye seen télé yi góorgóorlu xam nga xale yu góor yi tamit jàppale leen bu baax a baax. Waaw, te maytu yu bari xam nga tey koor dafa yéeme ay lidoog yëpp sax yàqul koor quoi, mais day wàññi tiyaabay koor quoi waaw.
Nit ki est-ce que war na woor te du julli?
Non, julli moom saa yi woor ak ñàkk a woor ci am julli moom jullit dëgg julli moom mooy affaire moom julli. Waaw, julli moom jullit moom julli moom loolu julli. Xam nga yonent dane yonent moo ko wax mu ne njàpp moo nekk gàllaaj bi njëkk ci doomu aadama. Kon rawatina waxi kon lu julli moom ku ko dul def moom yaa ngi ci erreur moom.
Mais am na moom dañuy woor te duñ julli.
Non, dama ne waxuma julli koor kese xam nga tey gis nga doomu aadama da nga li nga war a liñ la wax julli da nga ko war a niru. Pas koor da nga war di jàpp di sellal chaque jour di julli. Loolu du question koor kese xam nga weeru koor weer bu gàtt la. Mais li problème bi avant koor ko jëm xam nga saaru ñoom Seex yi sa genre yi xam nga ay tëj saison ay jàpp seen booy yi jàpp namp seen ween yi xam nga laal seetaan ki seen télé xam nga l'islam non dama lay expliquer. Non mais loolu am ma xam nga loolu dumay di mën a fekk xam nga ko xale ba xam ne saison bi nga tëj avant koor gi ñëw barki alxuraanu karim bu billaa wala yow man xëyam Yàlla dina la ci duma yu metti. Te yéen a influencé booy ndax da ngeen def ay interview naan non dañuy tëj saison dañuy dem plage. Loolu baaxul. Gis nga nit gis nga da ngeen xam la nga war xal jigéen ngeen ne seen télé yi téye leen ko ñun góor ñu téye suñu commande yi sant Yàlla jaamu ji Yàlla bu baax a baax.
Am na solo mais gis nañ fan yi ngay nekk si réseaux sociaux yi di ko lëmbe sa diggante Feuz lan la?
Waaw, di sant Baba Diaw nit ku baax ndax tamit nit bu la defalee teraanga da nga ko war a sant. Lal bu jël 1 million 500 la ma may borom canal 4 nit ku baax. Waaw, moom yow lay dóor quoi nit ku baax nit koo xam ne boolewu dara ki wax nit ku dal nit ku sérieux. Waaw, doom day jën kere Baba Diaw maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax ci barke Seydina Mohamed Yàlla gën a ubbi ay buntu xéwal ma. Non kooku moom laa nopp moom laay topp. Je t'aime pour baby, je t'aime pour encore une fois, je t'aime pour Zawr Ramadan, je t'aime je suis sérieux. Non mais nag xam lu ma jaaxal tey ci dem ci xaw ma rek xëy na yàq na koor ndax wax dëgg Yàlla bi mi avant may xët laa ko envoyé message ne ko bébé je t'aime pour encore une fois bisous baby moom lañu yendoo mais xëy na nag yàqul koor gi vraiment.
Mais gars yi nee nañ 5 li muy wax gëmu ko.
Muy lan?
Nobul waa ji nobul booy.
Non mais Feuz man moom bu ma ko nobalee yow xam nga ndax sànq boo naa sa kanam non kooku moom laa bëgg. Feuz je t'aime Gris 2 Gris 2 dafa fiir ba dof Yàlla dër doomu daangu mu daanu sax.
Nga am jabaru xale. Yaa ngi dégg bi nga takkee jabar yàggul ngay génn ci réseaux sociaux yi di wax sa jabar mën na muñ.
Waaw mais xam l'islam terewul loolu. L'islam terewul loolu comprendre li ma la am naa droit taxe ñeenti jabar mais dama ne la Feuz Gris 2 waxtaan naa ak moom waxtaan ak Gris Bordeaux jàppal nañ ma date léegi tey incha allah koor bu jàllee nga dégg 5 tonnes di takk Feuz.
Mais li ma la laaj tontu ma si ma ne la nga am jabaru xale bi nga takkee jabar yàggul sa jabar laa mën naa muñ ko génn ci réseaux sociaux yi nga da ngaa nobaat keneen koo xamante ne moom mag sa jabar.
Waaw li ngay def moo gën a bon. Yaa ngi nii yaa ma mag fopp ëmbal nga takkoo ko ëmbalaa doomi jàmbur kay looloo gën a bon loolu kay nga war a lijjanti yow ni nga def ba ëmbal te man Yàlla suñu borom dogal yëpp dimbal na defuma ko yow loolu nga war a.
Baa lay wax nag.
Non mais loolu am te na nga xam nga loolu moom mais sant Yàlla encouragé ma. Waaw encouragé ma li may def nii lu baax la waxtaan naag bul yàq sa xelu ñoom Gris Bordeaux bul yàq xelu ñoom Gris 2 ñooñu ay nit yu baax lañ samay goro yu baax lañ comprendre nga vraiment di ko wax sa thème pour encore une fois.
Mun ko sosé.
Nu ma sosé non Gris Bordeaux moom xam na wax.
Li nga wax nii laa li nga ma waxal nii.
Waaw mais garaawul daal noonu daal yow Yàlla na suñu borom defaraat sa xol defal saw yoon xam nga yi nga nekk nii yëpp suñu borom génn la ci loolu ëpp solo quoi vraiment.
Waaw. Am na solo 5. Ñu gis am na combat spécial boo xam ne taxaw na par Albourakh Events muy diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni muy Reug Reug sa nuroowaale.
Non Reug Reug kay niroo woon ñaawaayam bu rëy boobu Reug Reug kay bu la wër la ko ñaaw ab dof jàpp ko kooku moom vraiment niroowul ci dara.
Moom daa ko.
Reug Reug kay saa ñaaw foo tax ab ñaawaayam passé na ko.
Sa copain.
Non du sama copain de.
Du sa gars.
Danaa ñëw sama koñ rek. Mais dama ne la combat boobu combat bu neex boo xam ne neex na ma trop vraiment loolu bëgg naa ko quoi. Pikine daa war a jax dafa war a gën a jax loolu moo baax.
Mais ñu gis Boy Niang jël na Reug Reug. Ama tourné jël ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Ama est-ce que war nañ koo mën a wax dara?
Non luñ koy wax dafa fayu loolu moo baax.
Ama dafa war a jël Reug Reug, bu Reug Reug bu daanee Boy Niang mu ñëw daan Reug Reug, loolu mooy yoon. Man ci la ànd. Ama bu doon bëree ku muy bëreel ku dul waa kër Gris Bordeaux moom laay faral. Ndax ñoom Gris Bordeaux samay goro lañ. Bu dul loolu, à part ça ku mu bëri ci àdduna moom mais combat ba dafa neex, loolu mooy yoon. Waa Pikine Père de Gaulle fi mu toll day wax rek, am na lu mu wax, loolu la gën a leer. Bu xoola Jules Baldé ku la ñëw woo la 100% instant yi bañal, ndax ñoom ñoo ko njëkkee quoi, ku la woo 100% bañal. Combat boobu noonu sa waay, loolu moo neex. Pikine dafa war a jaxasoo gën a neex comme ni mu def nii. Ama Reug Reug mën na ñëw daan Boy Niang, Ama Baldé daan ko, loolu làmb la, day neex.
Mais gars yi ne lu amoon ci Modou Lo, ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, moo répété waat.
Waaw, mais c'est normal. Ama Baldé li mu def ànd naa ci, dama ci ànd bu baax. Dama ci ànd, dama ci ànd, mooy yoon. Pour lan ñoom Pikine, ñoom Boy Niang, ñoom moom Pikine, Boy Niang saa yi bëre stade la mu fa indi dafa mën ñaari kaar, Ama Baldé di stade ba mu fees del dañoo bokk.
Ku la wax Boy Niang du mobiliser.
Waaw, yow ñaata yoon nga dem stade, xam nga ni du naa feex ni da nga xam Boy Niang fu mu mobilisé.
Boy Niang di mobiliser.
Da nga mas a dem stade fekk mu duy benn.
Pas coli bi.
Waaw, dama waxuma da nga mas a fekk mu duy.
Yàgg na.
Contre combat mag beneen bi ma xulal fa la ma fekk, combat mag Balla Gaye fa la ma fekk, combat fa la ma fekk, amul bu mu ci indi. Beneen bi dégg naa sax mu ngi Espagne ji jaay ay yére, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm foofu noonu quoi, place bi mu fi tëjji suñ borom jàpp na ko bu baax vraiment borom gi waaye.
Beneen ban?
Beneen bi ma xulool dégg naa immigré ji na noonu la bu la gars yi bayee daal demal wuti beneen buntu.
Bu dee Da ngay wax ragal li ngay wax, jarul ngay wax.
Comme nan?
Ah, beneen mooy lan?
Mais dama ne la, Jules Baldé laa la wax, barke Alxuraan, fi nga teg sa tànk foofu la.
Waaw.
Gis nga pa bu ñëw seen kër naa la 100% fital ko. Loolu mooy lambu Gris Bordeaux kii Ama Baldé Reug Reug bu ci may kenn pa bu ñëw sa kër naa la damay def 100%, yow Jules Baldé yow laay waxal. Te Jules Baldé sax ab dof la moom, daka jege boo xool xam ne ab dof la moom, xamul kaf moom, loolooy problème.
Mais est-ce que loolu yow war nga koo wax?
Mais c'est normal, ñoom ñoo ko njëkkee di.
Ñoom ñoo bokk seen Pikine.
Waaye
Est-ce que du jarul ngay wax lu rafet?
Waaye buñ ko bokkoon Boy Niang dina dem jëli Modou Lô avant mu jël Boy Niang, ñoom ñoo ko njëkk a salteel. Dégol kii Jules Baldé pa bu ñëw naan la damaa bëgg a juboo ay 100%, dañ laa bëgg a nguus pour ñoom buñ bëgg ñoom daan Reug Reug ñu ñëw yàq pour Ama Baldé daanu contre Reug Reug. Faaw nga bàyyi xel loolu noonu, te ñoom lu ñu gën a seen àdduna mooy Reug Reug, ñoom ñu daan Reug Reug, yow nga dikk daanu contre Reug Reug. Te Reug Reug ñaari combat di si ñàkk benn moom du ko ñàkk moom, far force lay gagné benn moom.
Lu Modou Lo réussir, est-ce que Reug Reug?
Mënu ko réussir, mënul nekk, mais mun na daan Boy Niang, Ama Baldé daan ko. Reug Reug premier combat bi sax gëm naa moom lay daan, mooy contre Boy Niang, mën na ci am dara waaw.
Mais ñoom ñaar kan moo si gën a mën a sonal Reug Reug ak bëre bi Reug Reug yor?
Ama Baldé, Ama Baldé. Man daal li ma koy conseillé mooy ay Jules Baldé ak ay mbokkam nañ jóg seen tànk, buñ def 100%, buñ def dara nañ bañ. Nekk bañ.
seen
Dañoo war a bañ.
Lamb affaire de gox la de.
Non, dañoo war a bañ, dañoo war a bañ, dañoo war a bañ. Lu affaire gox mooy lan? Yow Boy Niang moo fi ñëw jàpp Modou Lo, jël Ama Baldé jël Modou Lo, Boy Niang ñëw Modou Lo humilier ko daan ko nga amala te ba.
Mais Ama neen loolu garaawul.
Waaw.
Boy Niang
Mais loolu la mën a wax, loolu la mën a wax, loolu la mën a wax, garaawul kay. Boy Niang moom fi mu toll ci àdduna boo ko joxoon avance Ama Baldé mu jël ko, pour mu wax la ko, moom day liggéey, moom style moo ne lay joobee, moom gëmul loolu, gëmul Pikine.
Boy Niang ku ko joxoon avance Ama Baldé nga ne.
Bu ko joxoon barke Alxuraan mu jël ko.
Daa am lu ci leeral.
Waaye lu ma saay man li ma fu leer laa ko teg booy. Doomu day per tombe kay barke Alxuraan kuy ne avance mu jël ko. Fer dëggal doom day per tombe, per tombe jàpp na ko daan ko ñaari jëli bokkul.
Mais loolu du indi problème biir Pikine comme ñoom ñaar ñu bokk benn adversaire.
Mais Boy Niang moo ko njëkkee nag, moo ko njëkkee ni da ngay doylu quoi, gor da ngay doylu. Ama Baldé bi mu jëlee Modou Lo, Boy Niang su jëloon temps bàyyi Ama Baldé mu bëre ba pare mu ñëw jël Modou Lo, mun daan sax Modou Lo, ndax boobaa gars yi dañ koy bëgg, waa Pikine booloo. Mais tey am na loo xam boo amee day indi ay goriel. Noonu la demee quoi, comprendre noonu la dafa am loo xam ne boo ko njëkkee rek pour après bu nit fayoo day metti ci sa xol quoi. Boy Niang moo ko njëkkee ak i mbokkam. Mais Boy Niang bala maa de gars yi dafa intelligent, mais ak intelligent man c'est pas d'accord ma loolu quoi.
Mais looy wax gars yi di wax ne Ama dafa fayu li Boy Niang moo ko njëkkee, loolu la gars yi.
Waaw, loolu moom laa la wax, dama si ànd même bu déggoo man, ndax man su doon man personnel. Ñu Ama Baldé woo ma dama 5 tonnes dañuy dox sama combat ak Reug Reug, dama naan ko jëlal. Dama naan ko buñ la ci fayee 5000 francs la jëlal, ndax li la Boy Niang defoon dafa métti ñëpp ba nii may wax yow. Comprendre Ama Baldé Pikine gëmuñ ko, looloo fa nekk moom moo am comme ñu tanoor Pikine gëmuñ ko, waa Pikine gëm nañ ko, mais ñi nga xam ne ñooy payi Pikine yi ak mburu Pikine gëmuñ ko.
Ama Baldé nga ne paa yi Pikine ak yéen ñii yenn mbër yi gëmuñu.
Gëmuñu ko.
Loolu.
Non, dañ ko gëmut. Buñ ko gëmoon ay combat am sortem dañ nga ñëw di ko doole. Ama Baldé fi mu yegg si ni jomam ak fulam ak ngorom moo ko fa indi rek, mais à part ça mais ay ñoom Boy Niang yi bu ñu bëree payi Pikine yëpp ay génn, kenn ku ne ñëw. Xam nga
foofu da nga jàpp ni dañ koy contre yenn paa yi.
Non, dañ koy contre, mu ngi mel ni guy gu mu nekk Géejawaay rek, noonu la demee rek waaw.
Am na solo, mais Boy Niang ak Reug Reug.
Boobu lam arbitre daan arbitre prip na, Boy Niang dem na gauche, Boy Niang dem na droite, Reug Reug am dëggal boppam, xam nga mën na ko song te bu ko songee da koy daan. Loolu sama analyse loolu la, mooy Reug Reug moo man Boy Niang.
Reug Reug moo mun Boy Niang.
Waaw, loolu mooy sama analyse en tant que amateur.
Foo teg ni moo mun Boy Niang?
Moo ko bëgg alaaj, moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole. Te man xamal su ma faralee Reug Reug rek xamal ne lu leer laa la wax, te man Reug Reug man moom lu jaarab taal.
Mais Boy Niang à chaque fois gars yi ne dafa mën a xeex, ndax xeex bi Boy Niang di xeex mën na perturber Reug Reug?
Non, loolu man gëwuma ko, ndax mosuma gis mu duma nit, mosuma gis mu di yóbbu nit ardo, mosuma gis mu kaaw nit, mosul am. Kon mun a xeexam mun ma ko gëm. Boy Niang mënul xeex, mënul xeex, mënoon xeex contre guy gi ñëw gaan mu liggéey guy gi ba guy gi yàqu daanu ko, nga ne mën na xeex, kon moo xeex bu mën. Non, loolu man gëwuma loolu. Reug Reug moo daa xeex Boy Niang.
Reug Reug moo daa xeex.
Non, moo ko daa xeex.
Selon toi loolu nga gis yow.
Waaye mais loolu am sax.
Bu ñu bëree ñoom ñaar, bu ñu wëree ci bëree nem runkum daje ñoom ñaar.
Bu ñu runkum daje, Boy Niang dina nekk foofu di jéem a teg xel comme ni mu def contre Sa Thiès, Reug Reug du ko may jàpp ko daanu. Loolu laa gis.
Waaw. Ama Baldé ak Reug Reug boobu laa
Ama Baldé Reug Reug lambu ju neex ngi noonu, lambu doole. Te Reug Reug alir bi mu ñëwee bu ko booy Ama Baldé li war a nekk ci moom bu ci nekkee boo yëpp moo leen man. Pour mu wax la ko, bu fekkee pare na 100%. Li war a nekk ci moom nekk ci moom quoi, xam nga boo yëpp moo leen man. Ko gisee mooy làmb dafa neex, surtout waa Pikine ni ñu def nii, ni Ama Baldé jëlee Reug Reug, combat bu dafa Pikine dafa gën a neex, gën a dékkale ko. Lii dafa ma neex quoi, dafa ma neex trop, barke alxuraanu kër, lii dafa ma neex. Te xam nga la doon neex, Reug Reug Boy Niang su ñëwoon ñàkk contre Reug Reug, Ama Baldé ñëw daan Reug Reug.
Yow loolu ngay souhaité?
Man waaw, moom laay souhaité, loolu dina neex trop. Loolu dina ma neex en tant que ku dëkk Pikine, en tant que ku dëkk Guédiawaye. Pikine faa mu wut fa mu nekk, barke alxuraan karim laa la wax, Pikine faa mu wut fa mu nekk. Pape Sarr day wër lu mu wax rek, am na lu mu wax.